Umar mooy dégg-dégg taalibe Cheikh, mooy dégg-dégg taalibe Cheikh, mooy dégg-dégg xalifa Cheikh, mooy dégg-dégg koo xam ni mu ngi nekkoon ci li yonent bi nekkoon, sallallahu alayhi wa sallam. Mu ngi nekkoon ci setu li setu yonent bi nekkoon, di xalifaam, di Cheikhuna Abil Abbasi Ahmad Tijani, di cheikhu shuyuuxi, di mumiddul awliyaai wa salihin. Loolu beneen kii la. Waaye Cheikhuna Tijani fi mu rootee kenn roote wu fa. Li mu root ci la ñuy naan. Ndax Lac de Guiers ñu bari xam nañ ko, waaye xamuñu fu mu féete. Waaye ñu ngi fii di naan ndoxu Lac de Guiers te xamuñu fan la féete. Léeg-léeg courant bi di takk, xamoo poste ba fan la nekk. Loolu nag léeg-léeg nga xam, léeg-léeg doo ko xam. Kon loolu dañ koy junj rek. Cheikh Oumar bokk na ci mbaaxu yaayam ni mu baaxee, soxna Adama Aïcha. Loolu dañuy njuk maanaam ndokkeel di maanaam sagal jigéen ñi, parce que jigéen bu mel noonu baatam du yëkkatiku, mu ngi muuru, mu ngi julli, mu ngi woor, di def lépp lu baax. Nekkoon waliyatu, maanaam jaamu Yàlla bu jigéen bu ko jege. Benn bés mës nañu di julli, am fi ñu demoon, jógee tool ba di ñibbisi. Fi ñu doon julli, xam nga boobu dafa bari ay maanaam mala yuy lekkaate, ay bukki yeeg, tille yeeg, gaynde yeeg, yooyu yëpp dafa am. Te waxtu julli saa yu jotee ñoom dañuy taxaw julli. Léegi kay la xew rek nga ne naa dem rek ba yegg soog a julli, xamoo sax ndax di nga yegg, dara wóoru ci. Su ko defee fi ñu taxaw di julli, kabbar nañu di julli, mu ngi am xale daal di koy teg. Bi ñuy julli ba am quelques raka rek, am luy maanaam rey daal di ñëw këf doom ji, daal di ànd ak moom. Yaay ji gis na ko mais munu ko jàpp. Bu ko defee mu daal di dem. Bi ñu demee ba pare, papa ji, maanaam yaayu papa Cheikh Oumar, Ceerno Saïd Ibnu Ousmane Ibnu Muxtaar, mu ne ko ana sunu doom ji? Mu ne ko am na lu ko yóbbu de. Mu ne munoo ko woon jàpp? Mu ne ko déet, man damay topp ndigalu Yàlla, di topp sa ndigal, sa ginnaaw laa nekk. Yow mi nga xam ne benn kenn rek ngay topp, bàyyi woo ko pour maanaam jàpp doom ji, man ma war a topp sa ndigal. Moo loolu moo tax su ma demee ba kabbar, ma nekk sa ginnaaw, amatul lu ñuy gis lu dul Yàlla. Ñu bari dañuy kabbar ba sëlmal ba wax asalaamaaleykum, boo leen waxoon ban saar nga jàng ci raka bu njëkk bi ginnaaw Faatiha ak deuxième bi, Duñ ko xam.
wallaay duñu ko xam. Duñu ko xam.
Waaw, dañuy këpp këppal rek.
Ña ngay tukki rek dem Amérique, dem Angleterre.
Voilà, boo waxee allahu akbar rek yaa ngi ci Amérique.
Billaay.
Dañu naan xel dem day dem foo xam ni boromam mënu fa dem.
Dëgg la de.
Papa ji xool ko, xool ko, mu ne yow daal yaa baax, waaye yal na la Yàlla wuutal lu gën.
Kooku mooy mag Cheikh Oumar.
Waaw.
Kon Siré, kooku Siré la woon defe naa.
Waaw.
Moom ak Cheikh Omar, moom ak maam Cheikh Omar.
Moo ko mag. Cheikh Oumar mooy caatu yaayam.
Waaw.
Bu ko defee dem na. Beneen ba aussi loolu mu ñaanal ko, yal na la Yàlla wuutal li gën.
Lu gën loolu.
Beneen ba aussi mooy dafay dem pour ci ñaareel bi. Boobu nawet la, mu ne ko indil ma sama der bi ak sama satala bi. Mu dem dugg. Bi nga xam ni dugg na, yaayu Cheikh Oumar jël der bi ak satala bi pour yóbbul ko moom papa ji. Bu ko defee fekk tëj na buntu kër ga, maanaam tëj na buntu néeg ba. Léegi nag moom mënul fëgg, ndax koo xam ne yéen a bokk borom kër, boo demee di fëgg day mel ni am na looy seet. Te tamit dañ koo wax indil ma der bi ak satala bi. Bu delloo bàyyi na ndigal, jëfewul ndigal. Su fëggee ñàkkee na kersa borom këram walla ki fa nekk. Ndax léeg-léeg nga yaakaar li amul problème, lépp lu ñu naan amul problème moo am problème.
Wallahi.
Munul dem, taw bi commencé di taw, di taw, di taw, di taw ba fajar jot. Papa Cheikh Oumar génn pour dem julli ji. Moo tax borom kër gu nekk bu la dara dalul, surtout jàkka jege, da nga war a dem julli ji.
Dëgg la de.
Da nga war a dem julli ji. Bu mu génnee rek ubbi rek gis yaayu Cheikh Oumar, mu ne kii kan la, holi o? Mooy min soxna Adama. Yaa waxoon naa la indil der bi ak satala bi.
Ñëw naa, bugguma leen ñàkkee kersa di fëgg, ma taxaw nee rek. Mu xool ko, xool ko, mu ne yal na la Yàlla may barke, yal na la Yàlla may doom yu am barke. Bu ko defee ci gàttal, Cheikh Oumar après boobu la judd. Lépp nag daal di sotteeku ci moom. Kon mun nañu wax, Pape Cheikh Diallo, mun nañu wax Cheikh Oumar ñaan bu nangu la. Comme ni maam Abdou nekkee woon ñaan bu nangu ci Seydil Hadji Malick, ba mu koy naan yaa uddati fi shiddati in lam takun anta faman yunqiduni min arrada ya sahibal xuluqil Hasan wala fi'lil Hasan, Tuuba liman baata bikum musharridan anil watan. Kon ñaan bu nangu la. Cheikh Oumar ku yéeme la, waaye papam ku am istijaaba la. Ndax su doon dem tool